Bismillahi samil alim. Bismillah, auzu billah, inna waliyallah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bañ leen nuyoo, siyaar leen, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Tey ñu bëggoon a jàngalaat yeneen njariñ. Njariñ li nag du leen lu dul nit koo xamante ni suñu borom daa defoon nga am ba amatoo, bi maanaa commerçant boo xamante ni dafa fayit mbaa mu daanu, wala nit koo xamante ni dafa am ci lum dugaloon alalam, Yàlla dogal mu perte ca, wala nit koo xam ne dafa am jafe-jafe xaalis lool, mbaa sax li ñuy wax naan nit ku daanu. Lu mën a am njàqare joojee, njariñ li boo ko defee suñu borom dana la yëkkatiwaat ba ñëpp gis la, incha allahu rabbi. Te secret bi nekkul lu jafe lool, mbind mi bariwut, waaye dangay saxoo di sikkar lii may wax rek saasu soo jullee ba pare, gannaaw julli juróomi. Li ngay def njëkk rek mooy dangay bind xaatim bi ma bind. Xaatim bi nag, su fekkente ni ki nga xamante ni moo koy def commerçant la, da siy bind benn, def aajoom ci digg bi, takk ko, jëlaat benn bind ko ci maanaam seetu, li ñuy wax miroir. Su ko bindee ci seetu ba pare, raxas ko, sotti ci, wis ko ci palaasam. Bu fekkee ay marchandise la it kazalika. Bu dee du commerçant nag, daf koy sangoo, bind ci benn takk, bind benn ci seetu, raxas ko, sangoo ko. Xaatim mooy xaatim bii ma indi. Xaatim bi nag ñu ngi ko tënkee laay ji. Xaatim bi ñu ngi ko tënkee ci laay ji nekk ci surate Anbiya aaya 87. Surate Anbiya aaya 87, muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ñëpp xam nañ njariñam, ndax Seydina Yunus alayhi salaam ba ko jën wa wane, nga xamante dafa nekkoon ci ñetti lëndëm: lëndëmaayu guddi gi, lëndëmaayu biir géej gi ak lëndëmaayu biir jën wa. Jën wa war na ko bam ñaanee ñaan gu nekk, sunu boroom wuññi wutoon njàqareem, waaye bam ñaanee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina la ko sunu boroom génne sa jën woowale. Kon laay jooju lañ tekkee xaatim bi. Gannaaw boo bindee xaatim bi comme ni ma ko waxee, benn yoon nga takk, benn yoon nga bind ko ci seetu, raxas ko. Bu dee commerçant la, nga wis ko sa place. Bu dee du commerçant, nit ku doon business wala dara, nga sangoo ko. Su ko defee dangay saxoo saa soo jullee rek, si julli waxtu juróom yëpp, dangay zikkar ba'da astaghfirullah 236 fois, salaatu ala nabi mooy salaatu boo mën rek 236. Soo noppee nga zikkar yaa maliku, yaa xamidu, yaa mujiidu. Loolu bu koy zikkar, danga koy zikkar limu 236. Boo noppee nga zikkar laaye ji moom laa waxoon ne mi ngi ci surat Anbiya ay 87, di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, moom it 236 nga koy zikkar. Doog caa teg nag talsam bii di yaa dash machine tash machine 236. Secret bi ñu ngi koy liggéey ci 19 jours, 19 fan. Boo nekkoon ci kàmbu, sunu borom dana la ci génne. Boo amoon ay bor, bu la nit ñëpp toppoon, sunu borom dana la wuññi sa njaaxare loola, ndax moom képp koo xamante ni mucc na rek moo la musal, dana la yëkkati teg la sa kaw ba pare fépp foo nekkoon da nga fa àggaat wala nga romb ko sax bi isnillahi taala. Képp koo xamante ni sunu borom dogal na jafe-jafe yi jàpp la ba mënoo koo defal sa bopp, boo ñu contacter dinañ la ko defal. Bu dee du loolu it, ñu awal la ci yeneen yoon bi isnillahi taala. Waaye képp ko mën rek mën na ko defal boppam, njariñ li dana ko dal. Yàlla na aja jaam ñëpp faju. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.